Kayoy ɓekitanti ten posof yaam adna ne wagra ka xesa xesa basil.
Nangatanga ñaaƴ kayoy ɓekitanti ten posof yaam adna ne wagra ka xesa xesa basil.
Nangatanga ñaaƴ kaye ɓekitanti ten posof yaam adna ne wagra ka xesa xesa basil.
Stateless persons are persons without a nationality. No state recognizes them as their citizens. In everyday life, a stateless person is deprived of a large number of rights. Stateless children have a difficult life. In most cases, they cannot attend school or have access to healthcare. They are more vulnerable to exploitation and forced labor. A birth certificate is one proof of nationality. A person whose birth has not been registered is at risk of statelessness. In Senegal, more than a quarter of all births are not registered.
Da ngeen ñëw ci gox boo xamante ni dafa bëri jafe-jafe ci wàllu kayit, surtout fii ci daara bi nga xam ne moom ngeen ñëw tey. Xale yu bëree bëri ñu ngi fii, li leen tardal ci dugg école, lu ci gën a bëri mooy ñàkk kayit.
In some families, nobody has a birth certificate or any other proof of identity or nationality. The risk of statelessness is even higher for their children. Fatou is about 19 years old. She is the mother of twins. Like her parents and her husband, she was not registered at birth. She has no identity documents, and it is not possible for her to register her twins with the civil registry. Many children live in the streets and are no longer in touch with their families. Many have never been registered with the civil registry. The NGO Village Pilote provides support to some of these street children and helps them to integrate and to learn a trade. Among these youth, many do not have a birth certificate. Without identity documents, they cannot access education or get a job contract. This is the case for Alioune, whose parents also do not have documents.
Bon, laajte naa samay parents samay kayit ba sonn, mënuma see jot. Si li ma gën a yaakaar daal mooy maanaam que man déclaré wuñ ma. Liggéey naa menuisier 10 ans. Fu mu toll nii daanaka lépp à zéro la, parce que mënuma si am diplôme ba génn. Maa ngi commencé liggéey, mais fu mu toll nii nii, même bu ma fayee ko sax, sama salaire mënu ma koo jot directement. Foog am koo xam te ne benn intermédiaire boo xam te ne si moom mooy jot sama salaire, ma soog see mën a jot. Mënu ma ubbi compte banque, mënu ma am affaire yu bëri ndax ñàkk kayit bi may ñàkk kayit. Nii daf ma indil ay difficultés yoo xamante ne dafa bëri, ndax fu mu toll nii nii mënu ma sentir, mënu ma nekk en l'aise, mënu ma dox si dëkk bi comme yeneen citoyen ni ñuy doxee. Même su ma demoon tey jii ba bëgg a tax jabar sax, dina doon lu xaw a metti ci man ndax ñàkk kayit. Doon naa jouer rugby, gaawoon naa trop, ñeme woon naa, mais ma si gën a découragé loo ko mooy aw ma si kayit daal. Ma xam ne boo si demee tamit da ngay sonn, munoo si dem équipe nationale, munoo jouer sax senior, ndax senior bi dañ lay laaj carte.
Migration can also be a cause of statelessness. Children are born in a country different from the country their parents were born in. If they are not registered at birth, they are at heightened risk of statelessness. Awa was born to Malian parents in Ivory Coast. Her birth was not registered, so her age is uncertain. Today, she lives in Senegal. She has no identity documents.
Côte d'Ivoire laa juddu, ma ñëw Mali, léegi dama ñëw Sénégal. Bu ma ñëwoon Sénégal, continué ma sama jàng ndax aw ma kayit, ndax aw ma kayit, parce que sama papa ak sama yaay defal ñu ma kayit. Dama nam sama yaay ak samay papa. Même bu ma buggee dem ci sama yaay ci Côte d'Ivoire, duma mun, damay sonn ci yoon bi ndax aw ma kayit. Police yi dañ may jàpp ci yoon bi. Bëgg naa sëy, am doom, am jëkkër. Xaw ma ndax sama doom dina am kayit.
Deficiencies in nationality laws can also cause statelessness. This is the case in particular if there are no provisions in the law to grant citizenship to foundlings. Usman and Khadi live in a reception center for children. They were abandoned at a very young age. According to the law, only newborn foundlings can receive Senegalese nationality. Hence, Usman and Khadi cannot obtain citizenship.
Matière yi may jàng yëpp, français moom ci gën a neex. Xaw ma ñaataat laa am.
Gisuma sama kayitu juddu. Waa centre Gindi ñoo ma dimbali ba may jàng. Bëgg naa kayitu juddu pour eggali sama jàng.
Centre bi maa ngi fi ñëw 2003. Matière yi may jàng, maths moom si gën a neex parce que dafa am ay affaire géométrique. Soo ma màggee damaa bëgg a nekk artiste parce que damaa mën dessiner.
Dinaba is a little girl suffering from a mental impairment. She, too, was found when she was very young and no longer a newborn. There is no information about her identity. Dinaba can therefore not obtain Senegalese nationality nor any other nationality.
Ko o sutooxa mbindo foy bo retan pitik ne soom o xet fo alkaati oy wayta dam nga ɓisong.